Nasru Mominin garab ak gàncax ñëwaat ci produit bu bees tàq bi ñëpp doon xaar, muy Meel Jàmbaar. Meel Jàmbaar di garab gu baax te efficace lool ci wàllu kattan ak lépp lu la mën a gàllankoor ci sa wàllu kattan. Moo xam dañu laa takk xala wala rab jàpp la wala sax nga am tawat ci sa wàllu yaram, sa njàqare jeex na, ndax Meel Jàmbaar bii yaa ko tax a jug. Dalay saafara ci anam bu gaaw te amul benn effet secondaire, ndax ci aaya Alxuraan lañu ko liggéeyee. Bu dee da nga nekk mag wala nga bëgg a renforcer, maanaam dolli sa kattan, Meel Jàmbaar moo ci gën a gaaw. Waaye nag fàttewul benn yoon jigéen ñi, ndax daf leen di dimbale bu baax ci ñi dul yëg bànneexu sëy. Ngir jokkoo ñoom, wooteel ci numéro téléphone bi: 78 445 04 79 wala 76 362 75 14. Ba tey, yéen ñi bëgg ku leen seetal seeni mbir ci anam bu leer nañ ñi, mën ngeen a jokkoo ak ñoom. Nasru Mominin garab ak gàncax, ndimbalal julliti képp la. Ci noonu nag le ministre de l'Intérieur bi tàmbali di ñëw ci Amina nag. Ndeysaan, léegi Amina wéetatul, parce que ministre bi lu bari dafay ñëw ci moom, di waxtaan ak moom, di nekk ak moom. Amina soxla bu mu am rek wax ko ko, mu taxawu ko ci. Jamono boo xamee ne kër gi am na benn soxna soo xam ne moom lañ leen waxoon ci épisode bi passé, muy Faatu, te moom mooy soxna si nga xam ne mooy garde kër gi, mooy dox service yi. Waaye Faatu moomu, saa bu ministre bi ñëwee, moom dafay wàcc ne ci suuf, maanaam kër gi deuxième étage la. Waaw, ci premier étage bi lay wàcc nekk fa, maanaam ci rez-de-chaussée bi ci suuf, bàyyi ministre bi ne ci kaw. Lenn ci garde corps yi ànd ak ministre bi dañuy ne ci porte yi. Bu ko defee ministre bi day dugg ci bâtiment bi, moom ak ki nga xam ne mooy Amina kese, ñuy toog di waxtaan. Ministre bi nag doon na am contentement lool jamono boo xamee ne nekk na ci kër gi wéetoog Amina. Amina ci xelam, li ñuy wax rek, nit mën naa am jikko yu rafet, ñu yar ko yarin bu rafet, waaye bu demee ba sës, boo ko toppee ba mu sës, day génne jikko ju ñaaw joo xam ne amu ko woon. Waaye koo gis rek am na lu ko sunu borom moo ñaare ci ay jikko, ndax nit nit kese la. Loolu tax na Amina moom léegi xel mi nag tàmbali ubbeeku, mu commencé nag am ay xalaat ak ay pexe yu ñaaw ci doxalinam. Ba tax na nag noonu la commencé nag yeewu di xool nan lay doxalee ak gaay yi ba mën leen a nax ñoom ñëpp. Fu mu toll nag day waxtaan ak ministre bi. Ministre bi mu ñëwee, mu dugg ci biir, jox ko ndox mu naan, toppatoor ko, di ko gën a xërtal ci boppam. Amina di sol col ko gu doy waar, di def itam ay manières yoo xam ne xam na ne loolu daf leen gën a attiré ci moom. Loolu yëpp mu koy def rek ngir ñoom it ñuy gën a xemmeem Amina. Ministre bi jamono mu nekk dafay waxtaan ak Amina, di wax ay secret yu bari, di xamal Amina itam ay révélation yu bari yoo xam ne ndimbal la ci moom, mën ko xam, mën a maytu. Ne ko nag loo soxla bul incité, loo soxla rek woo ma, ma taxawu la. Président bi itam su ñëwatee, li mu bëgg dee ko defal ni mu ko bëggee. Boobaa sax amaana lu mu la meree woon dana la ko jéggal, di ngeen mën a nekkaat ci jàmm. Amaana sax bu demee ba amaat confiance ci yow, mën na laa delluwaat ca kër googa, nga dellu fa, nekk fa di dox say yitte. Tëj bi ñu la tëj sax mën naa jeex. Amina non, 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 man moom bëgguma loolu. Fi ma nekk kay moom maa ngi ci jàmm, maa ngi à l'aise. Nañ ma bàyyi rek ma nekk fi. Sama yaay daal na nekk ci jàmm, bu ko dara métti. Su ngeen mënoon sax des fois ngeen andil ma ko, ma gis ko, ñu nammanti ko man ak moom, mu delluwaat, baax na. Mais fi ma nekk moom baax na. Te président bi incha Allah, comme sama borom kër la te may nañ ma ko suñ diina, dañoo takk sëy bi ba mu dagan, man lu ma mën ak lu ma mënul dinaa ko def ci taxawu ko ci lépp loo xam ne lu war sama diggante ak moom la. Amina nag commencé nag changer complètement moom itam, ngir nag di nekk ak ñoom ci na nga xam ne noonu la ko ñoom noonu lañ ko bëggee. Noonu itam ministre bi waxtaan wi moo ngi bëgg nag moom itam bu wéetoog Amina, Amina di ko jege, ñoom ñaar ñu mën a nekk ci lu leen neex, ndax kenn gisu leen. Te ministre bi caméra bi ne ci kër gi moom moo ko fi def, maanaam kër gi lu fi nekk rek xam na ko. Bu xasee ba dugg ci biir bâtiment bi, caméra bi lay fay, fay lépp, nga xam ne moom ni mu fi nekkee ak Amina kenn du ko xam. Waaye nag amul fitu wax carrément ne ko Amina damaa bëgg seq ak yow nangam, ndax bëggul cofeel ak estime gi nga xam ne Amina xaw na ko estime, maanaam boole gi mu ko xaw a boole ci boppam ak ñeme gi mu ko ñeme, bëggul loolu dëñ. Ndax xam na ne Amina lu mën a xew nag jullit la, te jullit islam daganalul ngay seq ak benn góor bu dul sa borom kër. Ba tax na moom ministre bi doon na insister proposé Amina loolu, waaye bëgg-bëggam nag loolu képp la, ndax bu tëddee këram sax du nelaw, ay soxnaam sax talatu leen, moom daal Amina képp moom lay xalaat, même voyage am bi yépp xelam day nekk ci Amina. Waaye nag Amina xam na loolu, waaye taxul li moom itam mu wax ministre bi dara, dafa jàpp boppam rek.
Waaye toujours dafay gëmloo ministre bi ne ko rek amaana bu ñu demee ba ci kaw ba ci kanam, man ak yow bu ñu gënee minante, li nga bëgg ci man dégg ko am. Mais nag man wax dëgg Yàlla, jamono bi moom ñemewuma seq kenn, ndax dama am borom kër, sama borom kër kilifa la. Waaw, noonu nag la waxee ministre bi di ko nangul loolu. Mais teewul Amina, bu ministre bi ñëwee, Amina day ñëw nekk ci wetam, xam nga, di jaxasoog moom, maanaam léeg-léeg mu jël loxo bi teg ko ci bopp bi, xaw koo raay, nangam nangam, lépp rek ngir xaw koo satisfaire. Ministre bi loolu doon na sedd xolam lool, doon na xaw a nekk bonheur ci moom, loo xam ne mënu ko am biir këram, ndax ki mu bëgg dëgg dëgg dëgg, ki mu sentir dëgg, lu mu am ci moom rek bénéfice la ci moom. Ba noonu la ko doon doxalee. Noonu Amina wéy di nekk ak moom, ñu nekk ci seen nekkin woowu. Noonu ministre bi daal di waxtaan ak président bi, gën koo may confiance, ne ko nag léegi na sa xel dal, ndax Amina waxtaan na ak moom te gis naa ne cofeelam ci yow mel na ni tàmbali na, ndax dafa jàppoon ci yow lu mauvais, lu bon, ndax li nga jëlee réew mi ci coup d'état bi. Waaye nag boobu ak léegi yaa ngi fi bëgg a yàgg nag, ndax def nga fi ay at yu takku. Boobu ak léegi daanaka léegi nga matal fi 5 at jàpp 6 jëm kaw. Kon ku toog ci réew lu jege 10 at, wax dëgg Yàlla, lépp loo xam ne nit xamu ko woon ci yow war na ko mën xam ci yow. Ba tax na diggante bi li nga fi jot a def ak itam lu bari loo xam ne yaa ngi koy def ci lu baax te Amina xam ko, ndax am na ñoo xam ne umpale nañ sa doxalin. Loolu laa sax di waxtaan ak moom ba moom sax léegi mbirum politique bi ngay def intéressé na ko. Amina daal jàppal ne léegi nekkul sa soxna rek, waaye sa militant la. Noonu la waxtaan ak président bi ba bégal ko mbégte mu rëy ci gëmloo ne ko Amina xolam jublu na la léegi, ndax dafa amoon lu mu yaakaaroon ci yow, nit ku violent, dictateur, nit ku bon, nangam nangam, te loolu yëpp alors que amul. Noonu président bi xel mi dal, mu ne man sax fan yëpp boo gisee ñëw ma foon, yow laa doon bàyyi ngir nga liggéey ci xelam, waxtaan ak moom ba nga xam ne léegi su ma fa demee dañuy ne ci jàmm. Moo sañoon sax garde corps du fa nekk, kenn du fa nekk, man ak moom seul ñoo fay nekk, ñu ne suñu jàmm. Léeg-léeg ma fay passé weekend, ndax sama soxna la, dama ko takk mu lew ma. Noonu la président bi daal di waxee ak ministre bi. Ministre bi tam xelam dal lool nag. Jamono bi waxtaan ak président bi dafay ree, am mbégte, di ko won cofeel ak yitte gi mu am ci soxlaam, bëgg-bëggam moom président bi. Waaye bu ñu waxtaanee ba taqali ko ba joxante loxo, ministre bi su ko wanee ginnaaw ba gis ne jeexal na jotaay ba, kanam gi day soppeeku di saxaar, xol bi di bax, ndax li président bi bëgg moom rek la bëgg. Bu sañoon moom mooy toog place président bi ngir mën a jot ci Amina, ndax Yàlla moo leen nattu ci soxna soos di Amina cay sunu borom. Noonu nag la ministre bi wàccee ginnaaw bu mu gisee président bi, waxtaan ak moom ba xamal ko ne ko sax Amina sàkku na tey nga ñëw fa ci guddi su mënee nekk. Xam naa tey moom seen soirée dina neex, ndax préparé na la bu baax. Noonu la président bi bégee lool, déngi déngiwul, dal di waajal gise boobu. Soxna si nag day am jaaxle, day am doute moom soxna si président bi, ci président bi comportement am ak génn yu bëri ak fanaan àll ak lu bari li muy nekk ci palais bi, ndax du nangoo nekk ci kër gi, ci palais bi lay nekk. Loolu jaaxaloon na soxna si, waaye soxna si ñemewul président bi. Am na fu muy yem ak moom, ndax président bi dafa am fu mu yem ak moom, am nañ limite seen diggante. Te it am na lu ko président bi xamal ba noppi teg ci tànkam. Kon ñoom noonu lañ mën a àndee ñoom ñaar, ndeysaan. Ci noonu nag la ñu wéyalee seen nekkin. Amina daal di préparé wu bu baax, defar néeg bi. Ki nga xam ne mooy Faatu, bis boobu mook Amina waayoo nañ, maanaam am nañ jàmm, ndax Faatu gis na Amina jooy yeeg mer yi mu daan def ak lëlu yi di bañ a wax ak kenn yépp changé na. Gis na Amina nag mu ngi ci boppam, di toppatoo boppam, di kaf, di ree. Léeg-léeg Faatu sax day xaw a jaaxle ci changement bi mu gis ci Amina, moom garde du corps bu jigéen boobu di Faatu. Noonu Amina da koy woo ne ko ñëwal nga jàppale ma ci liggéey bi, muy jàppale Amina. Ba mu jigee sax nag mu commencé di ñeme Amina nag, ndeysaan, xam ne kon kii amaana léegi dafa commencé am cofeel ci président bi, léegi dafa pare pour sëy ak moom sëy bu rafet. Kon fitna ak mbañeel ak taxawaay bi mu amoon changé na. Xelu Faatu di jàpp loolu, waaye moom Faatu day doxee ak professionnel rek, comme loolu lañ ko fa tegee, moom du jéggi borne bi, fa mu war a yem rek la yem. Waaye Amina, guddi gi nga xamee ne ci la doon waajal président bi ngir mu ñëw fa, gisaat na lu bizarre ca biir kër ga, ndax dafa toog ba mu yàgg ci kaw étage bi mu nekk, ndax kër gi deuxième étage la, ku ne ci suuf wala mu kuy dugg ci kër gi moom bu taxawee ci chambre wala salon da lay séen, ndax lépp ay verre la ak ay rideau.
Noonu la seen ay lampe oto yu gaare ci buntu kër gi, muy protocole bi. Noonu Amina yaakaar ne président bi la, ba tax na sax defaroon na salon bi, wax Fatou mu gaaw préparé wu def yëpp. Mais malheureusement du président bi. Avant président bi di ñëw, dafa am ku fa njëkk a ñëw, mais maire boobu nga xam ne moo ñëwoon ci hôtel ba guddi gi ñuy jébbal Amina borom këram. Maire bu bizarre boobu nga xam ne bi mu ñëwee, gars yi dañ koy escorté, te bu ñëwee moom day xool Amina, daal di ree, wax ay waxam, daal di génn dem. Te maire boobu, làkk bi muy làkk, famille bi nga xam ne ñoom ñooy làkk-làkk boobu dañoo nekk famille boo xam ne dañoo doy waar lool, maanaam ñu xarañ lañ ci wàllu njaber. Famille lañ boo xam ne dañuy wax ne sax ñoom dañoo jaxasoo jinne ak saytaane, ñu yéeme lañ. Maire boobu nag la gisaat mu ñëwaat ca kër ga, muuroo lu weex la mu muuroo woon, yor nag ay leket ak ay mbir yoo xam ne ay xarfa xuufa ñoo ci nekk, maanaam wàllu njaber. Maire bi mu ñëwee, mu wis ko ci kër gi ba mu tooy, garde corps yaa ngi wër maire bi. Maire bi mu defee li muy def ba noppi, daal di jël lu mel ni ab bant, daal di koy joxoñ fi tolloog fi Amina taxaw. Jamono yooyu Amina mooy taxaw ci salon bi, muri rideau bi, jàkkaarloog verre bi, di leen seen, di yërnu maire bi. Waaye maire bi mel ni daf koo gis. Dafay Amina taxaw pour nga gis ko lu jafe la. Waaye maire bi dafa jël bant bi rek, daal di joxoñ fi Amina taxaw, joxoñ ko lu yàgg ba Amina tiit sax, yaakaar ne maire bi da koo gis, mu arrière, daal di muuraat rideau bi. Waaye bi mu muuree ko la gis na maire bi wane tourné na, dugg ci oto bi, garde du corps yi escorté ko, mu daal di wéyal aw yoonam, daal di dem. Maire bi bizarroon na ci Amina lool, te itam uboon na boppam. Amina nag jaaxle woon lool. Ci noonu nag la daal di xalaatee lu ko bàyyam waxoon ci jamono boo xamee ni gis na ñu koy liggéey wala ñu koy njabeer wala yu mel noonu, ci ay aaya alxuraan yoo xam ne bu ko ñaanee day toj liggéey yooyu, day génne yu bon yooyu. Ci mu gaawante rek dugg ci toilette bi, xëppoo ndox, sangu sangu lu yees, maanaam sangu bu bees, daal di jàpp ba sell, jël muuraayam muuru, sol yére yu yiw, daal di julli ca néeg ba, jàng aaya yooyu ba noppi, ñaan suñu borom musal ko ci lor ñi nga xam ne ñoo ko jàpp téye ko. Pexe yi muy nar itam ngir tooñ yi ñu ko tooñ yépp mu delloo leen ko. Sunu boroom dimbale ko ci ba mu réussir ko ni mu ko bëggee. Noonu Amina daal di ñaan. Ba mu ñaanee ba noppi nag, daal di jug dem toog ci salon bi di xaar président bi. Nes tuut bi mu xawee guddi tuuti nag, président bi daal di agsi. Ndax président bi des fois buy ñëw day guddi lool. Noonu la jam sa accès ak ay protocole am ak garde du corps am, ñoom ñu nekk ci suufu étage bi, ci rez-de-chaussée bi, ci bâtiment boobu daal di fay nekk. Ki nga xam ne nag moom mooy Amina daal di recevoir président bi. Noonu itam la Amina waxee Fatou jànq boobu ne ko mën ngaa dem nga may ñu. Noonu Fatou daal di génn. Président bi nag moo ngi koy xool ndax bëggul ñëpp génn, moom ak Amina ñu wét ñoom ñaar kese. Waaye waxalaat na nag li ko ministre de l'Intérieur bi wax doy na ko sëkk. Noonu Amina daal di dalal xelam ne ko bul am leen lay xalaat ci man, man ak yow ñoo fi nekk, te incha Allah ni nga ko bëggee noonu lay amee. Noonu président bi daal di kontaan, delloo bunt bi, moo Amina ñu ne ci biir. Passé woon nañ seen guddi ne ko boroom kër ak soxnaam bu bëggante ne ci jàmm nuñ koy dundee. Président bi am na mbégte ak kontaan lool ci Amina guddi googu, loo xam ne gëj na ko am lool. Forcé wu ko, violé wu ko, defu ko dara. Amina bégal na ko, bàyyi ko ci coobareem ni mu ko bëggee. Noonu lañu ko dundee ba fajar. Président bi xëy. Bu mu xëyee sax, la mu daan def mooy da daan teel a ñibbi, mais jour boobu dafa resté, xëy sangu, def yi muy def yépp. Amina defaral ko mu ndékki ba suur. Noonu laa la toppee yor yor bi, daal di dem, kontaan loolu nag. Noonu itam mu gën a am confiance ci ministre de l'Intérieur bi nag, xam ne daal kii moom vraiment jàmbaar la, vraiment gaynde la. Moom daal lim bëgg lépp moom ministre de l'Intérieur mën na ko ci jàppale. Noonu la mbir yi demee woon. Waaye ministre de l'Intérieur boobu dafa amoon ñaari jabar ak benn jabar ju ndaw joo xam ne maanaam sëy siwul, daf koo takk bàyyi ko seen kër, muy ñetti jabar. Waaye bi nga xamee ne découvrir na Amina, la leen bàyyi ñoom jabar yépp, fàtte leen. Jabar yi dañuy toog di ñaxtu, ku nekk ci ñoom jabaru ministre nga, yaa ngi préparé wu di waaj di def yëfu jigéen ngir bëgg sa borom kër ñëw ci yow. Waaye mënul woon nekk, ndax seen borom kër kenn moo fees bëtam, xelam ak xolam, muy Amina. Ndeysaan, ba tax na moom guddi gi nga xamee ne président bi dem na fa, guddi googu moom ministre bi dafay tëdd di xalaat, ndeysaan, bay jooy naan: "Cey, président bi di lii mu am, su ma ko amoon man day xamoon na lay def ba jot ci Amina." Nga xam ne bi président bi demee ba ñibbi, ba woo ko téléphone, remercier ko, ne ko li nga ma waxoon lépp gis naa ko.
Femme bi de, macha Allah, léegi changé na trop. Ni nga ma ko waxee woon daal, noonu la demee. Ba tax na daal damay wéy di yokk sama confiance ak sama cofeel ak jàpp gi ma la war a jàpp. Ndeysaan, noonu la président bi remercier ministre bi ci doxalin woowu. Ministre bi nag, bi loolu jàllee, dafa gaawantu rek taal otoom, ànd ak ñamu tàmm di àndal, dem ca cité boobu nga xam ne fu sore sori la, ngir dem ci kër Amina fekkaat ko fa. Bi mu ñëwee, woo na Amina téléphone, jamono yoo xam ne jox nañ Amina téléphone muy déggante ak yaayam. Waaye nag dañoo ko limiter ay appelam ak fi muy woote yépp. Day déggante ak yaayam, di déggante ak ñi nga xam ne ñooy mbokki Omar yi, maanaam papa Omar ak yaay Omar. Ñoom kese lañu ko autorisé muy déggante ak ñoom ci ligne téléphone boobu. Noonu Amina, ministre bi daal di ñëw ci moom, fekk ko fa, daal di waxtaan ak moom, ne ko: "Ah, man de kontaan naa, ndax démb président bi, maanaam li nga dund ak moom, bégal gi nga ko bégal daal, lépp wax na ma ko. Kon vraiment rusloo woo ma. Lii moo tax may ma bëgg la, may ma jàpp la. Waaye nag na nga xam ne may itam li nga may defal lépp dama la koy fay, ndax li nga bëgg lépp dinaa ko def. Président bi, incha Allah rabbi, nguuram gi sama loxo bi lay mujjee." Waaye nag saa bu wéet ak Amina di waxtaan ak moom, dafay génne ki nga xam ne mooy Faatu, mu taxaw ci suuf. Waaye Faatu nag du dem, ci suuf rek lay yem. Waaye jour boobu moom ministre bi dafa wax Faatu na wàcc, waaye Faatu nangu la wàcc, ndax ñoom ñoo ko fa andi, waaye wóoluwul Amina à 100%. Dafa femme boobu xam na ne bis boo xamee ne Amina def na ministre bi dara, wala mu jekku leen, wala mu def leen dara rek, moom du mucc, day amaale problème. Taxoon na nag moom mu saxoon dëgëroon ci di saytu sécurité Amina ci fànn woowu. Noonu ministre bi des di waxtaan ak Amina, waxtaan wu am solo, di waxtaan ak moom ci wàllu politique ak li nga xam ne mooy parti yi ne ci réew mi ak élection yi. Noonu Amina ne ko: "Man de ministre, damaa bëgg sax bokk seen conseil, di leen conseil, ndax président bi gis naa ne moom du dictateur, nit ku baax la, xol bu rafet la yor, te sama borom kër la, kon nit du ko bëgg ba gën ma koo bëgg." Noonu ministre bi daal di koy xool, daal di ree, na ko: "Yow jaaxal nga ma, yow yaa changé bay wax lii." Mu ne ko: "Waaw, man maa wax lii. Léegi nag dama ko bëgg a jàppale ci ay xalaat, mooy na bàyyi bépp fitna ak jafe-jafe yi nga xam ne opposants yi nekk ci réew mi mu ngi leen koy teg, maanaam na leen bàyyi ñu libre, ndax dëkk bi jox nañ ko bopp, jox bopp goo xam ne élection bu jot daf koy gañee. Loolu moom amul sax werante, ndax élection yi fi jot a jaar yépp, muy benn première élection daf ko gañee. Kon loolu moom na bàyyi noonu." Waaye li muy wax ministre bi yépp, ministre bi daf koy appliquer nag, ndax day waxtaan ak président bi, lu ko Amina wax moom it day gëm la, loolu njariñam la. Donte ne ñoom duñu xool intérêt Amina, waaye dañuy gëm ne nag Amina dafa changé. Te itam cofeel gi nga am ci nit ki day ñaare day tax professionnalisme bi nga war a doxalee ak moom sax day wàññeeku, maanaam faiblesse bi dafay ëpp doole xam-xam bi ak xel mi. Ba tax na Amina bu leen waxee dara sax, des fois dañuy gëm ne loolu mooy lu jaadu moo war a nekk. Nga xam ne Amina bu toogoon sax ne diw dañ ko war a rey, insisté ci sax, bu ci dëgëree dañuy rey kooku, ndax xaw nañ koo gëm te itam am na fu mu leen toll. Noonu nag la ministre bi daal di ne: "Waaw, li nga wax moom dëgg la, élection yi moom désormais day jaar yoon, saa bu élection ñëwatee day jaar yoon." Noonu itam ministre bi, Amina daal di wax ki nga xam ne mooy ministre de l'Intérieur bi, ne ko nag: "Bu doon sama sago, da ngay fexe ci opposants yi nga am kenn koo xam ne da ngay complot ak moom, maanaam ngeen def parti boo xam ne maanaam parti am da ngay fexe def coalition ak parti am, te loo xam ne président bi du ko yëg. Comme yow fi nga nekk ministre de l'Intérieur, lépp ngay xam, kon mën ngay def li ngay def te kenn du ko xam. Léegi su ko defee nag, kooku ngay fexe naxanteeg moom ba élection bii ñëwaat, président bi ci boppam dañ koy gañe, kooku moo koy gañe te du ko xam." Nga xam ne ngañaay li day bette lool. Noonu ministre bi daal di ree na ko: "Foofu moom juum nga fa, ndax président bi même boo ko gañee du la bàyyi réew mi, doole jëpp moo ko yor te dafa renforcer sécurité bi. Te man mi nga xam ne man la dénk ministre de l'Intérieur, man itam wax dëgg Yàlla du ma wax président bi ci anam boobu, maanaam du ma jéem a wax arme bi ñuy dal ci kaw wala yu mel noonu. Loolu daal lu impossible la. Man daal bëgg naa nangu nguur gi ci moom, waaye ci anam bu civilisé laa ko bëgg a defee, ndax bu dul dara nag sama frère la, te itam wax dëgg Yàlla man ak moom yàgg nañ." Noonu Amina ne ko: "Kon baax na." Noonu ministre bi way di waxtaan ak Amina, ñuy waxtaan ba waxtaan wi xóot nag, secret yu bari ministre bi di ko génnee di ko wax Amina, Amina di ko xam. Amina nag tàmbalee dugal xalaatam ak loxoom ci li nga xam ne mooy état bi ak constitution dëkk bi, doxinu dëkk bi.
Ci wàllu àtte ak yu mel noonu. Waaye foofu ministre bi li ko gënoon a yitteel ci jotaay boobu mooy jaxasoog Amina, maanaam sëy ak moom. Ba tax na nag toog na muñ ba mënatu koo muñ, mu tàmbali nag ci raay Amina, maanaam di jël loxoom di ko teg, di laal yenn yenn cër yoo xam ne cër yu partie yu intime la ci moom, maanaam cër yoo xam ne ay awra la ci moom. Waaye su defee loolu, Amina day rasu, muy insister di naxanteeg moom ba seytaane dugg ci jotaay boobu. Amina mel ni ku ko nangul loolu. Ñoom ñaar nag ñu tàmbali nag di fóonante, nekk ca noona ba ca salon bañ toog rek, ca saal ba nga xam ne lañ toog, tooguñ sax ci néeg. Tàmbali nag ku ne tàmbali di summi sa yére, ñi bëgg a jaxasoo. Foofa nag jànq boobu di Faatu daal di yéeg rek ubbi porte bi, fekk boobu ndox la doon duy pour wàcc, da doon duy jël ndox ci frigo bi ngir wàcc, ñëw rek yem ci ñoom ñaar. Faatu bi mu yemee ci ñoom ñaar rek dafa tiit, li mu yoroon daf ko waddal. Ñoom ñaar itam daal di tiit na, xam ne musiba am na, ndax Faatu moom ab dof la, dof bu ñu peinture la, te loolu lañ ko fa tegee woon, te bett na ministre bi ak Amina. Mu nekk nag lu doy waar lool, doy waar lool sax. Fii la ñu yemale épisode 14 bi, ñu jox leen dig daje épisode 15 bi te mooy fin bi, incha Allah, ci lu yàggatul dara. Jërë ngeen jëf.
Daw leen gaaw abonné ci seen plateforme Seen Production, ndax nag dara du leen rëcc ci seen histoire ak film ak programme yu am solo ñu leen tàmm àndil jamono bu nekk. Seen Production, Islam ca kanam.